Salaamaaleykum sunu mbokku internet yi Omzo TV Actu Sport. Tey dana ñëw yéen actualité ci discours bi nga xam ne def na ko suñu diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Nekk na ñoom ñaar ñëpp, ki xam ne moo di Macky Sall tey def na discours responsabilité, def na discours bi nga xam ne moom la ñuy xaar président de la République. Discours tabaski bi nag nekk na discours bu am solo parce que woote na jàmm, woote na dal. La mooy problème xanaa kay menacé ak li muy menacé jeunesse bi, te jeunesse bi seen fulla ak seen fayda la nekk. Ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko moom tamit, waaye li mu waxoon tekkiwu si dara. Li mu waxoon ci fu leer naka teg, wax na Macky Sall bëggul Casamance, jaar na fa mu jaaroon, leeral leeral bi, wax gaa yi xam ne bëggoon jaxase diggante Ousmane Sonko askanu Sénégal. Ousmane Sonko leeral na leen, def na kàddu yu rafet, kàddu yu am solo, kàddu yoo xam ne képp kuy ay jeune, képp kuy sénégalais leer nga ni Ousmane Sonko bëggul indépendance Casamance. Moom président Casamance sax ko jóg, président de la République du Sénégal moo ko tax a jóg.